Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, amaat mbégte ñëwaat fii ci émission diine, war cee ànd ak koo xam ne nii àdduna bépp moom la ñuy wër, xam nañ ko, muy Serigne Khadim Kebe, di jàmbari Serigne Touba, di jànkatub xasida. Ñu war a ànd ak moom ci Univers TV, war a waxtaan ak moom ci lu baree bari ci jaar-jaaram, war a waxtaan ak moom ci xasida, war a waxtaan ak moom ci alxuraan, war a waxtaan ak moom ci digganteem ak nit yi diine yi. Ñu koy jox kàddu gi rek muy nuyoo mbokk taalibe yi. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla mi nga xam ne mooy sunu borom, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, jigéen di yeesal sunu lépp ak sunu jaayante ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal bu baax sunu jàmbaar ja Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla dolli ci moom leer ak i ngëneel, taas ñu ci barkeem ak njabootu Sëñ Tuubaa gi jiitu yëpp ak mboolem kilifa yi jiitu yëpp. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi fi nekk, sama borom bàyyi ko fi mu yàgg lool, Yàlla wéral ko, àggale yéeneem ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina, di sunu sëriñ, ak njabootu sëñ Mbacke Madina gi yëpp, sëñ Cheikh Gaynde mi nga xam ne mooy sunu lépp. Di nuyu tamit mboolem murid yi ak jullit yi ak àdduna bi yëpp, di leen nuyu tamit bu baax a baax, di leen siyaara, di leen baalu àq ci weeru tedd wi ñu nekk, di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko teew ay déwén yu baree bari ki borom Tuubaa.
Sëriñ Khadim, dañuy dugg ci waxtaan wi tey. Bu ñu bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Khadim Kebe, lan kan mooy Sëriñ Khadim Kebe?
Loolu da xam naa wax naa ko ci ay wax yu baree bari. Kan mooy Sëriñ Khadim Kebe? Xanaa muy ab taalibe Sëñ Tuubaa moo ci njëkk, doon ko xam ne Tuubaa la juddoo, yaroo fa, jànge fi alxuraanul karim ba mokkal ko, ba bind ko ay yoon, ba jàngal ko ñu bari, ñu bind ko ay yoon, soo ko nekk ci xasaayid yi. Kooku daal ci gàttal loolu laa la mën a wax ba ñuy duggaat ci biir waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ Khadim, nga jóge ci loolu, comme ni nga ko waxee, jàngantu xasida dugal la ci jàng xasida, nga jaar ci fan ak fan ci mbirum jàng xasida, kan ci ñan nga daan roy, wala da ngaa jug rek jël sa eeru bopp?
Bi ma nekkee ci daara ji, kër gi ma dëkkoon dafa den ak kër sëñ Abdoulahi Ñang, géwalu Xaadim Rasool, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, mu làqu ci fan yi rek, Yàlla tax ñu ci barkeem. Baye Abdoulaye Ñang ak ku ñu wax sëñ Maxtaar Mbay, moom itam yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, ñoo doon jànkat xasida yi mag ci yoonu murit. Ñooñu Yàlla dafa dogal sama kër waajur dafa nekkoon ci digg bi, Baye Abdoulaye Ñang séq ma fi, Baye Maxtaar Mbay séq ma, waaye ma gën a jege nag Baye Abdoulaye Ñang. Booba nag ñoom ñooy jànkat yu mag a mag a mag, ñun ñu judd rek dégg leen. Booba ñooñu koñ boobu ñoom rek lañ xam njàng, seen njàng moo fa xew. May jël nag daaju Baye Maxtaar Mbay di jàng. Booba daaj bi diis na, man attanuma ko, ndax ñoom ca kaw lañ daa jàng, waaye may jàng yaa man yoroonu sabian di Seexi Ahmadou Bamba. Ci noonu di dem kër Baye Ablaye Ñang di fa répété, parce que boobu foofaa gënoon a yaatu, te Baye Ablaye Ñang defoon na fa mbaarum xasida. Yàlla dimbali nu tamit, Baye Ablaye boobu mi ngi jàngee ko ñëw, waaye bis yi ñu fay jàpp dina tombeek moom dafay ne nga xam ne bokk na ci dina orienté bu ñuy répété, mu naan def leen nii, def leen nii. Kon daal foofu la ñu jàmm nekk ci xasida yi ba Yàlla dogal ñuy wéy yokk ànd ak ñii ma la waxoon, surtout sëñ Tuubaa bi ak surtout sëñ Mbàkke Buso bi, ñu nekk ci suñ koñ nag di fa jàng nag, ba Yàlla dogal nag gone yu baree bari ñëw di ànd ak ñun, muy kuréel bu mag a mag a mag. Ba ñuy jàng li wër Gédé gi yëpp booba ñoo fay jàng. Booba sëñ Ablaye Seck mi mooy soogu génn ak sëñ Xaadim Géey ñoom. Bu ko defee ñun nag ñoo nekkoon Gédé fii dafa ñun ñett di jàng, ba Yàlla boole ñoo sëñ Malick Sall mu mag. Booba Gédé mooy sunu mag, te moom moo nu ëppoon foofu ay programme, ak Malick Sall mu ndaw, ñoom ñëpp ànd nañoo moom di fa jàng. Ba ni ñu ànd, ba ni ñu Xaadim Géey fekkee ci Gédé, gisuñu foofu sàkku ci noonu nu ànd ak moom ci xasida yi. Kon daal noonu la sëñ Galas ñoom laa ci àndaloon, ak sëñ Malick Sall mu mag ak mu ndaw, ba ci sëñ Xaadim Géey, sooga nag ber suñu daara bi.
Jërëjëf. Nga ne yaa man yaroo may sa moom nga tàmbalee yaa man yaroo.
Yaa man yoroo mu sabian.
Waaw, léegi loolu mën nañoo xam ban daaj nga ko daajoon nga mosal ci mbokk taalibe yi.
Daaj boobu daaju Baay Maxtaar Mbay la. Yaa man yoroo mu sabian li Seexi Ahmadou Bamba. Seex Ibrahima Diop almasari yu bi mu jébbalu soo ci sëñ Tuubaa, sëñ bi wan ko xar baax.
Booba la tàmbali jël xalimaam di way sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Diop almasari yu képp koo dégg muy waxtaan fii la ko dal sëñ Sambay ba ci suuf, ñoom ñépp dañuy jël daa yi sëñ ci moom lañuy jëlee yim doon wax sëñ Tuubaa. Waaw, Baye Maxtaar Mbay daa ko daaje noonu, ci lañ ko jële woon nag di ko jàng, waaw.
Kon day mel ni sëñ Xaadim Kebe dafa tarbiyu xasida jeeg alxuraan ji, topp ci ay magam ba tey mu nekk di moom. Sëriñ Xaadim Kebe jël yoonu boppam, yor kuréelu boppam, di am ay programme. Sëriñ Xaadim Kebe, at mi ñaata programme la ci am?
At mi man de mën naa ne la at mi yëpp dama koy jàng. Daaw daal laa xam ne koor gi noppalu naa ci daaw.
Nan lay demee ak ñoom?
Lii la 15 mars la dogal bi ñëw, ma wàññi ko fii ci wetu Baba Garage, waaye dama naroon wéy le 15 mars bala 25 avril bi ñu woore ci laa waroon a ñibbisee Touba. Te loolu damay ànd ak mbooloo mu bari, ànd ak lu mat ñetti oto. Benn bi mooy sëf rajo yi, benn bi mooy sëf groupe bi awkat yi, benn bi mooy sama oto bi nga xam ne man moom laa yor fu ma jëm, ci boobu laay dugg. Nga xam ne man bu ñu fanaanee ci ab dëkk, man calendrier bi rek dama koy jox jëwriñ ci sëñ Yuusu, su ko defee moom moo yor calendrier bi.
Mooy sa manager.
Moom du sama manager sax, waaye mooy yor, moom laay dénk kuréel bi yëpp, dénk ko awkat yi, dénk ko organisation bi. Kuy ñëw di wax ci wàllu jàng, bu ma la boolee ki nga xam ne moo yor loolu bañ juboo, moom laa la daal di jox numéro am. Man du jarat sax nga may jot moom. Su bis baa dana ne la balaa midi dana nu agsi, balaa midi matériel bi dina ñëw, awkat dina ñëw, moo lay wax ñi ngay def ak ñi nga leen di dalale. Su boobaa man bu ma ñëwee sax, man kenn dootu wax ak man, moom la ñuy wax, moom moo yore loolu. Nga xam ne man su ma jàngee ba noppi rek damay daal dugg sama oto rek dem. Ñu ci bari tamit reliquat bu ñu koy joxe moom lañ koy jox, man fekk na ma dem bu yàgg. Su ko dee moom itam ci laa koy sant, defal nii, defal nii, defal nii, mu def noonu. Organisation la boo xam ne noonu nga xam ne ñoom ñiy aw ak man li ci baree bari ci kuréel bi la ñu daje rek 3 heures ci guddi, ma nuyu leen, ñu nuyoon te ñu def li ñuy def, bu 7 heures ñu taxali ko, ñoom ñu wutiwaat dëkk ba ma jëm. Man ma dem jaari ci sama yeneen kër yi itam noppalu ji, wala ma seet sama njaboot, wala ba guddi ba minuit ma soog a jógewaat foofu fekki leen. Noonu laa koy def ci année bi yëpp. Nga ne koor gi rek ci laa daan noppalu, ñëw fii Dakar def samay wëllëre télé yeeg ñi ma soxla yëpp ma defee ko ni. Bu ñu masaan wari rek ma daal dem nag bitim réew, dama ne Europe sa ñoon tam fi ne fii rek date woon naa ci juillet bi yu baree baree bari yoo xam ne ci biir tournée bi tamit ci laay boole bii may nekk Sénégal ci weer yooyu, ci laay boole tournée Afrique ak
Sëñ Xaadim, ni nga ko waxee, mbooloo ngay àndal, am na ñoo xam ne nii guddi ba guddi ngeen di gisante, danga warloo ñoom kase wala loo warloo ak ñoom?
Waa, xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa amul kase. Sëñ Tuubaa mooy fay sans limite. Sëñ bi loolu la waxoon, dafa waxoon ne am na bis mu soxla ab menuisier mu koy defaral ab loke, ab korosé. Sëñ bu mag bi dafa ñagoon boppam, doon nit koo xam ne dafa xamoon boppam. Wax na sax bis tubaab bi ne ko dama laa bëgg a defaral café, mu ne ko boo amee kaas boo xam ne kenn mësu cee naan nga indi ko, dama lay defar café. Sëñ bi ne ko de dama ciy teg ay sart soo ko mënee. Tubaab bi ne ko lan mooy sart? Mu ne ko nga wutal ma kaas boo xam ne kenn mësu cee naan, su ma ci naanee ba pare kaas bi da nga koy gasul ba ci kenn naanati. Tubaab bi ne ko lu tax? Mu ne ko ndax man noonu la ma sama borom bere, dama bëgg te mbindéef yi. Sëñ bi noonu la mel. Bis boo gisee ñuy wax néeg ak kees ak Sàll bee kees boo xam ne dafa beru kenn du la fa fekk, loolu sëñ bi ko njëkk incarné. Boo amee këram ci njaareem, seetal këram yëpp day am kees gi, am kees gi, am gi. Bu duggee ci guddi gi yëpp am na boo xam ne kenn du ko fekk, fa lay diyaaleeg boroomam, am boo xam ne keneen du ko fekk, am boo xam ne fa lay daje ak nit ñi. Waaye sëñ bi da daa def fu mu nekk day am korosé biir ak biti, bunt bu mu dugg rek day tëjal boppam, bu génn tamit day tëj. Gaale mim daa yor itam boo gisee xam nga ne moo daa yoral boppam caabi yi, léppam dafa réservé woon yoral ko boppam, ndax dafa nekkoon koo xam ne bëggul nit ñi di ko fekk toujours ci ay melokaanam. Ndax am na jotaay bi di ko maye, bari na ñoo xam ne bett nañ ko bis fekk ko ci melokaan woo xam ne day mujj jéggi dayoo. Benn man ma ko fekk bis bett ko rek, waaye fekk na muy bind.
Mujj gi bi mu ñëwee gis na néeg bi muy bindee, gisul rek benn loxo bi bind, fekk na néeg bi yëpp doon ay loxo bu ci ne yor xalima di bind. Mu ci la ko sëñ bi ne ko bu leen ma bettati, dee leen yëgu, ndax moom yoru na melokaanu kooku mas a bett rek jële nga ca lu demee na xam wala tawat wala dara. Kon nag ndax kooku du woonoo nit, moo tax buy dugg buntam day tëj, buy génn day tëj. Bis nag moo soxla ab ministre ci njaareem. Ministre bi tamit xëy na am na keneen ku ko doon liggéeyloo. Ba ngoon ministre bi soog a ñëw, sëñ bi ne ko ana foo nekkoon? Mu ne ko dañ ma doon liggéey, tubaab bee ma doon liggéeyloo fii ci gi. Mu ne ko mbaa fay na la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ngeen waxaale? Mu ne ko nangam. Mu ne ko fay na la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko amul leneen lu ngeen diggaale? Mu ne ko déedéet, ñoom moom buñ la liggéeyloo da nga leen di fay, buñ la fayee ku ne dem. Mu ne accam, kon soo leen fi man mooy dee leen liggéey fi man, man damay fay ba nga faatu ma fay say doom, ba say doom faatu ma fay say sët ba àjjana. Kon kase ci Sëñ Tuba amul, ndax mën ngaa am loo xam ne tey ci weer ministre bi sax mënu ko am. Waaw, tey bu fekkee guddi gu jot dañ la fay ay junni yu bari, lu mat 500 000 nga tey la ko weer, loolu alal ju bari la. Te ministre mënut a fay lu ëpp 1 million par bis. Te itam mën ngaa toog léegi jàng ci kilifa moo daan lu mu yor lépp mu jox la ko. Kon li ma la bëgg a waxal mooy bis rek ñoom mën nañ ci am lu gën sax kase. Loolu rek laa la bëgg, moo tax résumé bi loolu rek laa la bëggoon a wax. Sëñ Tuba li nga ci am moo ëpp sax tey sa solde boo xam ne weer nangam ngay fayu. Mën ngaa jóg léegi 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 fii te seg nit ci bunt bi rek mu jox la loo xam ne amoo ko sax ci weer wi yëpp, te Sëñ Tuba rek la ko joxe.
Xasida goo xam ne nii dana ma neex lool pour ma xam ko, bind naa ko Tosbaari Jeewal, waaye dama kaa bëgg a tëje. Ndax googu moom man ni may def xam naa ne ni lay def ñëpp. Gan xasida la ñu Sëñ Xaadim Kebe mën a yëkkati?
Xasida gi nag ci la Sëñ Tuubaa janoo ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko loo xam ne keroog yonente bi bég na mbég moo xam ne mësu koo bég. Xasida gi dem ci la waxe ne ci la ko sa borom defale moom àddina ak àllaaxira. Waaw, xasida gi itam ci la waxe ne jundulaayal xaalibiin ahlu badar yëpp dañ koy puukare woo ak Yàlla sun borom subhaanahu wa taala. Kon maa ngi koy jàng di ñaan ku ko dégg saa borom faj say aajo, di ñaan lii fi xew yëpp saa borom jële ko fi. Yéen ñiit ñu dajal di def émission bi, bu déwénee balaa déwén Yàlla yokku leen ba yéen ñëpp ngeen yokku ci barke xasida yi. Loolu laa leen ciy fasal. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa inni samaytuha wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Ahmaduna almuxtaaru nuuru naasi mawliduhu musaxsiwul xannaasi nafa li xayri matul anina wa qaada lil qur'aana wal funuuna. Nabiyuna Ahmadu xaadani ila rabbi wa rabbiya lahu maal ila yasuru xatiya rasulallahi alayhi taslimaatu muxsillahi. Yasurru xatiya rasulallahi alayhi taslimaatu muxsillahi. Saxaadati bilammiayin sabbatat kama basatini bi qad nabatat. Malaktu xayral xalqi xidmatan safat sudura qawmin muminina qad safat. Malakani dunya wa uxra samadu ma hindahu lixtaaruhu Muhammadu. Malakani dunya wa uxra samadu ma hindahu lixtaaruhu Muhammadu. Yasurru jundalaayi xati abada wa abadan yasuu man lam yaxbuda. Yasurru jundalaayi xati abada wa abadan yasuu man lam yaxbuda. Taslimu man qabila li axraadi halal lasi tasurruhu axraadi. Hadamtu baatilan biqatin qad xubil wa farra iblisa wa handuri kubil. Amdaawu ahsanil waral mujammali li qaladat usna min al mukammili.
Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saabaw faman yansahum falmatu matun muqattaw. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu faman yansahum falmatu matun muqattaw. Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafa rafiqun nabiyil Mustafa alqaara anba'u. Abu Hafsin alfaaruq sarwaahu naadirun bi tasaddiinul Mustafa is yusaxsihu. Aziza bi man daam na xafaana salxaya lahu nuuru suma nuuru nixmal mubawi'u. Abu sibtayil muxtaari wa huwa ibnu hami aliyun wala faxtira nixmal mujarra'u. Asaba rasulillahi inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Asaba rasulillahi inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Asaba rasulillahi inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barki Borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Khadim Kébé, sama xol tooy na, foog naa mbokki internet yi ñuy seetaan it seen xol tooy na. Gaa yi toog. Léegi Serigne Khadim, ñu dugg ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi, li ma lay njëkk a laaj, Serigne Khadim Kébé, lu la Serigne.
Li ma sëñ Tuubaa defal, sëñ Tuubaa kay li ma defal moom, loolu bis dama koy wax sanaan loolu de moom bu ma ko kenn laaj li ma sëñ Tuubaa defal, loolu kay loolu ñëpp gis teg nañ ci seen bët. Waaw, te itam li ñu tegul seen bët mu ëpp. Waaw, sëñ Tuubaa man pour man moom defalul kenn, man mii la defal nag, te ku ne sañ na ko nag. Li ma sëñ Tuubaa defal daal, sëñ Xaadim, mënuma ko wax. Waaw, mënuma ko wax moom, waaw.
Léegi comme li la Serigne Touba defal rëy na, léegi dañuy dugg directement ci sa diggante ak Serigne Sidi Muxtaar. Gis nañ ne sa xarit la woon lool. Lu ne ci àdduna seq na ko ak yow, lees mën a wax ak lees musta wax, waaye tey Serigne Khadim Kébé ngi nii danañu ko leeral.
Jërëjëf, laaj nga ma lu ma neex. Kooku bala maa wax ci moom dama koy ñaanal njëkk, ñaan mbooleem kuy janoo ak nun di déglu lii, nga def juróom-ñaari lixlaas, ubbee ko salaatu ala nabi, tëji ko bu ci ne ànd ak bisimilah rahmaani rahim, ñu def ko addiyaam. Yaakaar naa ñooñu ñu ma invité ñu ne rek xam nañ ne loolu maa ngi koy ñaan, ndax kooku dafa nekkoon sëñ Tuubaa mu sotti. Kooku rek mën naa ne la benn ponk la ci lii nga ma laajoon, lu la sëñ Tuubaa defal. Kooku da doon sëñ Tuubaa, naam sëñ bi kenn du moom, waaye kooku wax na ko ñëpp di dégg, mu ne jàmm rek a fi am, na seen xel dal yéen waa Sénégal, sëñ Tuubaa mi ngi rot ci man, su mi ko na ci man. Yaakaar naa ñëpp ba mu ko wax ñëpp déglu nañ ko, daal ne sëñ bi mi ngi rot ci man waxtu wu nekk. Te man wax na ma ci lu bàyyi te loo xam ne du ma ko wax ci rajo. Kon ba ma ne laa sëñ bi daa nekkoon ci moom lu wér lu ma xam. Kooku bu réew mi masaan soxla ab taw bu ñaan rek sama borom sotti ko. Kooku bu ma toppoon baatin ak karaama yi mu def, da nga naan déedéet kay, yoo xam ne def na ko ci yoo xam ne kenn médiaté siwu ko. Man mii yóbbu naa ci moom ay niti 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 nit ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañ leen di lëng, bu nu agsee ci sëñ bi 2 minute ñu jóg doxi seen soxla. Kooku lu ne war na ma ko ci àddina. Bokk na ci lii nga ma laaj ne ma loolu sëñ Tuubaa defal, mu nekk fi di sëñ Tuubaa, jàngkat yëpp nekk fi, mu tànn ma ci ne ma yow mi la ma sëñ Tuubaa booleel. Bu ma xewlee àdduna yëpp xam nañ ko, oto taxi mbaar la yeb ba mu fees, lépp moo koy def, nag yi, ceeb bi, meew yi, suukar si, ay toni ton lay indi. Ba fii ma xamante yow maa ngi ay barkeeloo ak moom yoo xam ne du jeex mukk ci ay ceeb ak waaw naa leen ci may ci yoo xam ne muy bu ma masaan xewle poroxaan gi nga xam ne sëñ Moussa Bassirou moo ma ko may, te sëñ Sidi Muxtaar santoon ma fa ma tabax fa jàkka ja. Muy bis bi may def fii Dakar, daa ko defee Masaalikul Jinaan. Muy yëpp yow ma sa def rek, sëñ Sidi Muxtaar moo ci taxaw. Te sëñ Sidi Muxtaar xamul lu ma booleeg moom. Sëñ Tuubaa moo jëm wax munu ma ne lii nu boole. Siyaare ko, yëkkati xasida rek, mu tàggoog sagoom. Waaw, jooy ba daanu. Waaw, daal ni ne ah, bu ma ñibbee moom may waxtaane. Waaw, di waxtaan, di waxtaan ba mujj gi njaboot na sax dañuy jaaxle, ndax sëñ Sidi Muxtaar musul du wax. Loolu la ma sa mel. Jékkul ba nekk xalif général mel nii, nii rek la ma sa mel. Waaye noonu su ma ñibbee dañ may woo di may santal Yàlla ci yow rek la sëñ bi nekkoon. Bu mag see jàng, mu ne xanaa da ngaa jàng alxuraan? Ma ne ko waaw. Mu ne ma xasida yi doo ci yàq benn baat, sàdde yi sax da nga koy indi. Ni ko sëñ Tuubaa bëggee noonu nga koy jànge. Waaw, ni ko sëñ Tuubaa bëggee noonu nga koy jànge. Ni ko sëñ Tuubaa bëggee, ay waxam ñetti yoon la koy wax. Waaw, bis nag bi mu njëkkee wax loolu, damaa jooy nag daanu, ndax man loolu dong laa bëggoon, jàng ba sëñ Tuubaa accordé li may def. Te ma xam ne ki ma sëñ bi booleel kooku ku rëy la. Heure bu ne jàng naa ko sëñ bi. Waaw, teraanga june nag teral na ma ko. Teraanga june teral na ma ko. Waaye li ma ci dàqal mooy sëñ bi ni mu bëgg xasida yi, ku ci nekk noonu yi nga nekk. Sëñ bi itam moo ma sant ma jàpp la. Am ku ma àndal di wax naan ko nooy ànd, mosuñu ko gis, du moy, du caaxaan, du foo, day jaamu Yàlla. Sëñ bi nag ay buy dox di may ñëw, buy dox di ñëw, cëram yi ñoo ma koy wax. Bu doon mooy Yàlla duñ jaxasoo. Nga xam ne man kon njàngum xasida mën naa ne li nga waxoon ni loolu sëñ Tuubaa defal sëñ Sidi Muxtaar, mu nekkal na fi sëñ Tuubaa ci misaar ci àddina, kaseel ma sama kase. Kon loolu bokk te loolu ma jàngkat yi nekkoon Tuubaa ci rajo laay waxe, man rek ma amoon fa loolu. Ñëw na ne yéen jàngkat yi, sama cérémonie na ñëpp def na Xaadim Kebe moom laa jiital ci yéen, lu may waxati moom laa koy wax, mu wax leen ko. Te booba samay mag ak ñi may mag ki xasida yi ñëpp a ngi toog. Sëñ bi jàngal naa ko wala xadd karam naa ba àgg ci bayit boo xam ne sëñ bi daa jóg taxaw ca kaw, tudd Yàlla ca kaw, mooy sëñ Sidi Muxtaar ci sëñ Tuubaa ca kaw, daanu ci lal bi. Keroog la yëkkati mbubb yi mu soloon, summi ko, jóg taxaw solal ma ko. Yére yaa ngi ak man. Sëñ Sidi Muxtaar li may li ma defal mënuma koo misaal. Jóg summi mbubb mi mu soloon màggalu Tuubaa, jóg summi ko solal ma ko, mbubb yi mi ngi ak man. Ak yu bari ak yu bari ak yu bari, waaye kooku Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kooku rek bu nu yemoon ci sunu carrière rek, kooku doy na sëkk. Te li may wax àddina yëpp seere nañu ko. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla dolli ci moom leer, Yàlla fayal na ko. Bis jàkka ji ma tabax ca Poroxaan moo ma ko sant, ne ma fa ay jullit di daje nañ fa def néegu Yàlla. Daal di yëkkati alal ju bari tàmbalee ko. Te damaa laaj sax ne ma kër gi ci Poroxaan nu mu demee, ma ne ko sëñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla dolli ci moom leer, mooy magi sëñ Muntaxa mi. Maa jàng benn wala falu Soxna Jaara ba ànd ak seex yi, moo ma njëkk a jàng boobu, moom ci la ma ñu bari xamee. Sëñ Moustapha woolu ma ne ma yaa def xasit, yaa def falafali? Ma ne ko déedéet, ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Faye mi ngi fii ci Dakar, maa ngi ci profité nuyu ko, siyaar ko. Kooku lu ma jàng ci wolofal rek yëpp moo ko def. Kon sëñ Tuubaa ci boppam li ma defal mënu ma ko wax, nee naa la am na lool. Man lu ma am rek sëñ bi ma ko dimbalee. Tey boo ko waxee dañ naan wax ju yàqu la.
Sëriñ Xaadim Kebe, xol yi tooy na, gaa yi bég nañu, waaye daanaka émission bi daa jàpp jëm ci jeex. Waaye nuñ koy waxee, tusbaar yi jéewal mënut a ñàkk de, moom ngay tëjee. Ñu tëjee ko, mënut a ñàkk, moom ngay tëjee. Léegi ci lu gàtt, ci lu xew ci réew mi, nga résumé ñu ci benn minute, mooy feebar bi ci réew mi ak yu demee noonu, ban gis-gis la ci si?
Ah, feebar bi ci réew mi de, waxoon naa ci sax ay yoon ci yu baree bari ca Touba, waaye daanaka baamu nañ ko ba tàyyi. Yàlla moo yor ay dogalam te njëkku ko fee wàcce tey, wàcce na ko ci jamonoy yonente bi alayhi salaatu wassalaam, wàcce ko ci jamono joo xam ne sax sëñ Touba mi ngi fi woon ci njaareem, ba ñu baree bari loru ca.
Keroog la ko sëñ Bay Jaxate di wax ne ko ab sàmm bu toogee, waxal ci sa sàmm gi, ndax ab sàmm bu toogee ba jur gépp jee, kon lu muy sàmmati? Ne ko waxal ci sa mbas mi, sa nit ñëpp a ngi dee. Kon lu yàgg am la. Yàlla day ku yéeme te dafa bind nit ñi, wax leen ne leen maa leen moom. Waxtu wu nekk Yàlla di wax ñu fàttaliku ko, waaye nit dafa dëgër bopp. Boo gisee julli ak jàpp du dara, juróomi waxtu yi ñu def ci bis bi, Yàlla day bañ rek ko ko fàtte. Kon bis bu set mi ngi naan bu leen ma fàtte. Ajjuma bu jotee mu ne nañ daje ca semaine bi, comme bis bu set bu ne bëggul nu fàtte ko, sàttal nañu ci julli juróom. Waxtu bu nekk nga dem jàpp, teewlu, sa xel dem ci sa borom. Bu ajjuma jotee mu ne nañ daje, mooy semaine, nañ daje ca jumaa ja, fàttali ko ma maa Yàlla. Bu kenn faatoo mu ne nañ ko gunge dem ca armeel ya, gis nañ koy wax ak lu mu bari bari daraja wala alal, ñu wàqi ba mu xóot suul ko. Kon mu ne waxtu wu nekk Yàlla ngi bëgg rek ñu di ko fàttaliku. Jamono ji nag dafa dem ba Yàlla dafa dem ba nit ñi tey boo demee Europe wala Amérique, man dem naa fa, waaye da nga naan tubaab yi moom Yàlla may na leen may goo xam ne fàtte nañu sunu borom. Yàlla moom demoon na ba àdduna bi Yàlla amatu fi place, ci ñu néew ñooy topp borom bi. Ndax nag lu àddunay dox dox, Yàlla bu tukkulul àdduna rek am na ñu tax Yàlla bàyyi fi àddina. Yàlla nee na bis suñ demee ba ñi ma bëgg kenn rang bu fi desoon ci ñi nga xam ne samay nit lañ, du ma tukkal àdduna. Waaye su kenn koo ko jeexee, fa ma nekk lay bés bi to àdduna yépp wal bëftu bi. Kon nag li fekk àddunaa ngi dox, xamal ne am na kenn sowee àdduna ko fi ne, moo xam mu xam ko wala mu ñàkk koo xam. Waaye lii lépp Yàlla moo ne wan boppam. Waaye nag fi mu ne yaakaar naa ñëpp fàttaliku nañu Yàlla rek fi nekk. Kon nag feebar bi moom liñ ciy wax mooy ñun ñëpp ñu dellu ci sunu borom, tuub. Naam sax am nañu kilifa muy sëñ Muntaxa, te ñun moom rek lañu war a déglu, te lu mu wax rek dañ ko war a wéyal, te lu mu wax it loolu la ñuy wéyal. Waaye jombul ay nit ni sëñ Bilal waxoon ne koo xam ne ñu bari dinañ lay déglu, mursal nga war ngay wax, di ñaan porteur des voix, kenn ku ci ne war ngaa wax. Tey ñoo xam ne bi ma waxee ci kii bi rek dégg nañ ko te jëfe nañu ko. Waaye li may wax rek mooy loolu laa waxoon it, ñu tuub dellu ci suñu borom, te xam ne kenn ku ci ne ci nun jàppal ne yaa tooñ Yàlla lu tax Yàlla wàcce ko. Balaa tam boo gisee sëñ bi di wax ne wan fil waba wal balaaya kullaha xanaa wa tayib surbaha waakala, li sëñ Tuubaa waxoon na ko. Balaa mooy lii ñuy wax, ñu xam ne mooy niñ ko tudde virus, noonu la sëñ bi waxoon. Balaa ak wabaa yëpp ay xeeti balaa la, kullaha ak yu mel ne moom, loo xam ne dañ koy lekk wala nga koy noyyi wala nga koy naan, noonu la ko sëñ bi waxe woon. Waaye ñu njëkk ji tuub rek, jàpp ne ñun ñëpp dañoo tooñ Yàlla, te buñ ko tuubalee moo ne ku ma tuub, ku ma tuubal ma tuub, ma jéggal la, moo ne ku ma ñaanante ma may la. Bu ñu tuubee jéggalu ko, daal di koy ñaan yeneen ñaan gu waaye man am ci xasida yi sëñ bi rek, suñ ko saxalee ci réew mi rek, léegi Yàlla jëlee ko fi. Ndax lu mu rëy rëy rëy, ñaan moo ko fi dàq. Li ci desit nag, niñ koy waxee kër docteur yi, li ñu diglee nit, ni ñu digal nit ñi, na ko nit ñi sàmmonte rek te def ko.
Jërëjëf mbokki internet yi, maa ngi leen di, man damay tàggoo bàyyi Sëñ Xaadim Kebe mu yëkkati tàggoo. Maa ngi nuyu ñëpp ñi doon seetaan ci Univers TV Info, di siyaare Sëriñ Xaadim Kebe bu baax, di nuyu gars yi ma àndal ñëpp, ah DC Gallo. Univers Info sa télé la, sa rajo la.
Univers TV, Univers TV.
Waaw, te ay dongay Serigne Saliou ñoo ko moom, te liggéeyal Serigne Saliou rek moo ko tax a jóg. Lan nga ciy wax?
Univers TV, maa ngi koy bégee, di leen sant bu baax, ndax fii dara umpewul, maa ngi seen liggéey. Te li ma waxoon fii waa 7TV laay wax, ñu fekkoon ma fi ma ne ci Maris, ma ne waa ji boo dellusee déwén na doon télé, te noonu la ko Yàlla barkeele. Man nag duma ci dara, Yàlla mooy dogal rek, man damay bëgg rek wax ñaan, waaye Yàllaay dogal. Waaye ma bëgg yéen itam ngeen romb sax lu raw télé. Maa ngi koy ñaan ci barke tey ji, yaakaar naa mooy juróom-ñaari fan yi weeru koor. Di ko ñaan ci barke Sëñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy juróom-ñaar. Bëgg bu ngeen ñëwee yéen ñëpp yokk. Kon loolu laa ciy ñaan tey itam, di xam ne def naa ko muy sama télé daal. Waaw, saa bu ngeen ma soxlaatee rek jàpp ne naa pour ñuy daje.
Fii suñu kër la, dañuy ñëw lu baree bari.
Lu xewati rek bu ñëwee.
Nu bokk waxtaan ci.
Ñun ak yow benn lañu, lenn lañu, Serigne Saliou woo ñu boole.
Loolu naa leen ko may ngir sëñ Saliou incha rabbi taala.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Di nuyu DC. Ni nga koy waxe.
DC.
Gallo.
Amat sama
Ak Amat, di leen ñaanal bu baax. Yàlla yokk leen nag, sàmm leen, àggale leen sax fu ngeen foogul woon.
Jërëjëf.
Barke borom Tuubaa.
Kon ñu.